Yéen nit ñi, bés la boo xam ne bu màgg la fa suñ borom. Yal na Yàlla xéwénal suñ mbit te xéwénal seen mbit, xéwénal suñ tey, xéwénal seen tey, xéwénal suñ ëllëg ak seen ëllëg. Bés bii bés bu màgg la fa seen borom. Lu tax? Bés bi nga xam ne moom la mottalee weeru koor bi gën a màgg ci weer yi, te moom la tàmbalee weeri xaj, gannaaw xaj, gannaaw xoor xaje ci tegu. Tey la koor xem, tey la xaj tàmbali. Yaari jaamu yi ñoo digaloo ci bésab tey bi, moo tax muy bés bu màgg. Moo tax Yàlla defal na leen ko muy bésab xeet. Yéen ñëpp war ngeen cee feetu. Bésab taarlu, bésab mbég, Yàlla dana ci yokk yool. Lépp lu fi nit, lu nit jaamu Yàlla ci bésab tey bi, Yàlla daf koy fulande ba muy 70 ci beneen bés. Bés la boo xam ne dee leen ci bëri subhanallah, wax leen subhanallah, bésab alhamdulillah, bésab laa ilaha illallah, bésab allahu akbar. Gaaw leen jëf ci li jëf li leen Yàlla digal. Lépp loo dégg ne Yàlla digle na ko, soo ko toppee fa saasa, Yàlla dana la daal di bind ci ña nga xam ne ñoo ko doon jëfe. Nañ génne itam mu dem koor ci bésab tey bi de. Lu war la, saala war jullit bu nekk. Saa mooy ñenenti pot, ku am potab muut boobu. Bu fekkee ne amuloo potab muut boobu, su fekkee lu ñuy peese la, 2 kilo ak liibar mooy muudam kenn nit. Muy góor, muy jigéen, muy gor, muy jaam, muy mag, muy ndaw, ku nekk war naa génne 2 kilo yooyu ak liibar bés ni tey. Waaye nit ku nekk mooy génneel boppam, mooy génneel it képp ku mu war a dundal, te xam ne ak jege ñaare tax wala ak njabar, ni ki doom joo jur wala waajur yi la jur, su ñàkkee ba nga di leen dundal, booy yaa leen di nattal muudam koor. Sa jabar itam yaa ko war a nattal muudam koor. Ak jaam boo amee jaam boo moom, yaa ko war a nattal muudam koor, di leen daw na sax nekkul ci sa loxo, wala jaam bu sa jabar moom. Ak muudam koor nag ci liñ doon dundee ci dëkk bi ci lañ koy génne, muy xambu, mooy fëriñ, wala chaer, wala sult mooy ors, wala ceeb, wala dugub, yooyu fi gën a siiw, wala dugub bi cëgg, yooyu ci lañu natt muudam koor. Na nga ko génne nag ànd ak sa xol bu teey, na la neex, bul ko jàpp ne loo perte la. Loolu mooy teg yi ne nga xam ne moo ca war. Bëgg nañ bés ni tey ku génne ci néegam di dem ci juleekaay ba, muy wax allahu akbar, allahu akbar. Su agsee ci juleekaay bi dafay dëkk di ko wax ba ba yelimaan di ñëw. Ci nga xam ne yelimaan xeet mooy mujj ñëw. Baat bi nag mooy allahu akbar, allahu akbar. Ku dikk ci wii yoon, sooy ñibbi bëgg nañ nga delloo weneen yoon, ndax yaari yoon yëpp dañ lay seedeel xiw pencam Yàlla. Saa si nag mooy ñenenti muut. Ñenenti muut yi soo xamut mooy 2 kilo ak liibar. Waxtu wuñ koy génn nag mooy bu fajar xaree tey, boo jullee suba tey ba noppi rek ba jant bay fenk nga génne ko ci waxtu woowu moo gën. Ngay jox ko itam miskin ma ca saasa. Du wéy nag, du rot. Su fekkee ni génnewu la ko ba jamono wéy, booy da nga ko fay su fekkee mën nga ko am. Koo xam ne mën la koo am ci mel na pexe nag ba bés bi wéy, kooku wàcc na la. Bés ni tey su naan nañ taarlu ak gëttu, xol sol yére yu rafet, di lee ko julli ji wut la sax war na koo def. Taarlu bi bés bee ko moom, julli gi moomu ko. Kenn du ko bàyyi nag ngir dëddu àddina. Lu nit dëddu dëddu àddina daal, bés ni tey war na sañse. Doo ko bàyyi itam ngir ñagasal sa dund. Dox jëm ci julleekaay waxaala ba luñ sopp la, ndax toroxlul Yàlla la. War jëm ci itam terewuñ ko, ndax taarlu la, te bés ni tey lépp luy taarlu santaane nañ ko. Yonent sallallahu alayhi wa sallam daawut génn ci bésab kori lu may mu lekk ay tàndarma ci suba teel pour wane ne tey xóoruma. Julleekaay bi xeet dañ ko war a bay muy lu huññeeku janoog asamaan, tabax bañ caa tegu. Su fekkee dem naag tabax sax ci biti lañ war a jullee, ndax yonent dafa doon wax ne Yàlla dana leen yurndu ci bésab korite ak bésab tabaski, génn leen néeg yi, génn leen tabax yi, yërmande Yàlla wàcc ci yéen. Yàlla amut barab, kaw ak suufayam ci moom. Loolu yërmande ji muy joxe rek la, waaye jàlle na ko ñi nga xam nag ne dañuy génn tey nekk ci biti, nekkuñ ci benn tabax ngir màggal Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ne weeru koor luñ xaj la diggante asamaan ak suuf, duñ ko yëkkati lu mooy ci muudam koor. Yonent na ne Yàlla dana yóorlu nit ñi ci bésab korite ak bésab tabaski, moo tax génn leen kër yi dajeeg yërmande jooju nga xam ne mooy lëkkoo yërmande Yàlla ji, yurlu Yàlla gi. Jigéen ñi sant nañ leen ñu génn bés ni tey. Yonent sallallahu alayhi wa sallam bés ni tey Fa daa wax jigéen ñépp nañ génn, jànq ji ak jigéen ji am mbërëg ba du julli sax war naa génn dem ca julleekaay wàll ba. Borom jëkkat ak ko amul jëkkat ñépp sant nañ leen ñu dem ca julleekaay ba, ndax xiw bu nga xam ne moom la fa Yàlla sotti, ñoom jigéen ñi ñu am ci seen wàll. Waaye dañuy beru nag góor ña. Bëgg nañ bés ni tey sadaxe. Yonent daana wax jigéen ñi sadaxe leen, bu kenn xeeb ab xeel, xeelab gàtt buñ lakk sax boo ko amee sadaxe ko. Na ne na ngeen hut lot lu dox seen diggante safara, di lee benn tàndarma la, di lee benn baat bu neex boo wax sa mbokkam jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ne nit ku nekk ci keroog sadaxam lay nekk bu pencam Yàlla ba ba ñuy àtte diggante mbindeef yi. Gis ngeen jant bi fi mu nekk nii mu ngi ca asamaan ñenenteel ja, suñ digganteeg moom doxam 2000 at la. Te bu fenkee dañ koy solal 500 mbubbi koŋ, ay maraakaan yi tànk galaas rek di ko sotti, mooy seen liggéey ba ba jant so ngir bañ tàngaay yi lor nit ñi. Te gis ngeen ni ñuy lore. Bu keroogee pencam Yàlla nag dañ koy indi ba mu gën a jege bopp yi fukki xasab rek jox ko tàngaayu fukki at. Foofa la nit ñi seen càngaay yëpp yi naaw, seen yor yi di xat, yor bu nekk boo dégg rek mu ne xat xat xat. Yonent na ne nag ku nekk bu sadaxee sadax soosu dana dox diggante nag tàngaayu jant boobu bés ni keroog. Digle na ngeen di diglante dëgg, na ngeen di diglante muñ, ragal leen Yàlla, xam leen ne da ngeen dajeeg moom. Bu bés bu ñuy dajeeg Yàlla nag, bégalal ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, tudd leen Yàlla tudd gu bari. Yàlla wax na ne tudd leen ma, ma tudd leen. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.